Wala di ko
Lamine Samba, may ñu, soo tàkkee kenn mun laa feree ne.
Yaa ngi dégg.
Allo, may ñu, allo.
Allo, allo, oui.
Alaaji Fadam.
Waaw, Pël.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax.
Maa am ko jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Pël.
Ay ca nuyul ñi ci plateau bi.
Waaw, maa ngi jot sa waa ji léegi, mu ne ma da nga bëgg ma ci émission bi. Waaw, déglu nañ tamit li Aziz wax. Tamit dégg nañ lu Aziz Ndiaye wax léegi nii ci communication bi li amoon ci démb TFM. Duñ ci dellu siwaat.
Waaw.
Li tax duñ ci dellu siwaat mooy ñun ñëpp ay jaam lañu.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp ay doomu aadama lañu te xamuñu lu ñaaw te mosuñ koo def. Te benn point rek laa bëgg a wax, Pël, tuuti rek pour Sénégalais yi bàyyi ko xel ci man.
Muy lan?
Billaahi wallahi tallaahi, ñaari promoteur laa mës a defal seen promotion làmb, làmb ja jeex, ñu yëkkati xaalis jox ma ko, muy ki nga xam ne nii tey jii di Baye Ala Ndiaye ak Mansour Ba. Bi ma dalee liggéey ci làmb nag laa la wax ba léegi nii, ñaari promoteur yi mag laa mës a liggéeyal seen làmb, promotion wu làmb ba mu jeex, làmb ja jeex, ñu bàyyi ba 2 jours bu woo ma téléphone ne ma: "Ah, lii de am ci làmb ji, am lii moo ci sa wàll." Kon man topp ma kenn ngir alalu àdduna.
Dëgg la.
Man li ma gën a sonal mooy amour. Man yàgg naa fréquenté waa làmb.
Dëgg la.
Sama ànd ak Baye Ndiaye, xam naa ne dafa xaw a déranger ñu bare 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 bare.
Ah.
Waaw, li tax mu xaw leen a déranger mooy man damay toog sax ay nit ñëw taxaw di woo Baye Ndiaye ci sama kanam naan ko bul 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 ànd ak Fadam.
Est-ce que.
Pël, man du ma ko bon.
Fii de dee moo la fi jële.
Waaw, man du ma ko bon, du ma nit ku soxor, du ma nit koo xam ne nii kuy yàq ay diggante. Li ma def nii yëpp ba coow li am, lu baax rek moo taxoon ma di ko def. Pour boolewaat làmb, pour coow bañ a am rek moo taxoon. Léegi nag lii problème mooy man dama toll foo xam ne nii sujet bi tax sax tey jii lii am, man du ma ci tontu, du ma ci wax. Waaye dama leen di wax rek ne man taalibe Serigne Babacar Sy laa. Billaahi wallahi tallaahi, képp ku taxaw yàq sama der ci sa bànneexu bakkan, di nga ko gis bëccëgu ndar kàmm.
Yàlla dina naat.
Waaw, ndax man defuma kenn, waxuma kenn, lu baax rek moo ma taxoon a jóg.
Coowal 2006 li moo ñëwaat de.
Waaw, te lu baax loolu noonu moom ci lañ taxaw ci kanamu àdduna bépp ne man dama woo Aziz Ndiaye pour Aziz Ndiaye ne ko place bi na yàqu. Man Aziz Ndiaye moom ci télé la toog seetaan ma. Bi muy seetaan ma gis ma, ci la woo ki nga xam ne nii mooy Makan Meng. Bi mu woowee Makan Meng, woo Abdoulaat. Te man Pël, moo wax la leen, yaa ngi numéro Makan.
Maa ngi.
Yaa ngi numéro Makan Meng.
Waaw.
Avant maa dox protocole bi, avant maa dox protocole bi ci Caatu Yarax.
Waaw.
Makan Meng laa waxtaanal téléphone ba pare ne ko: "Makan, maa ngi woo Caatu Yarax."
Waaw.
Dégg nga li ma la wax? Avant maa woo Caatu Yarax téléphone. Makan Meng laa woo téléphone ba pare ne ko: "Makan, man de maa ngi woo Caatu Yarax." Waaw, ku woo Makan Meng mi nga xam ne mooy promoteur bi, di nga nëbbatu nit.
Dëgg la.
Makan nga xam ne nii mooy DG Gaston Production laa woo téléphone ne ko: "Kon bàyyi ma woo Caatu Yaraax négocier ak moom." Makan ne ma waaw, man ci digal doo ko def.
Dëgg la.
Kon man du ma ko bon. Du ma tontu nag ku Yàlla bind, lu waay wax baax na. Waaye bépp promoteur bu tëgg làmb, boo ma ko waxee, boo ma ko waxul, li ma warloog ak làmb, ndax Fadam buñ ko xamee Yàlla ak làmb la, li ma ci war dinaa ko def. Mooy def promotion làmb ji ba mu jeex. Du ma taxaw sa buntu kër, du ma ne la may ma nangam, du ma ne la ñaan nangam. Promoteur bu mës a taxaw ne Fadam daa taxaw ñaan ma xaalis, da génn na ma Fadam moo ko ñaan.
Dëgg la. Des fois damay dégg seen communication sax, nit naan la: "Fadam, tey tey nga ñëw ci làmb." Nga ne ko naa ñëw léegi, mais damay wax sama xalaat ci làmb.
Non, non, garaawul. Xam nga tey jii kaay ma wax la lenn. Réew mi moom mënu fee wax ba wax fi Alaaji Moustapha Ndiaye waxut, mënu fee wax ba Alaaji Bekaay Mbay lim Alaaji Bekaay Mbay mooy il est meilleur ci làmb.
Ndeysaan.
Chaque jour nga gis nit ku génne attaqué ko wala ko xas.
Billaay.
Man damaa mën a am lu Bécaye amul.
Déedéet.
Man damaa mën a am lu grand Lamine Samba amul wala ki nga xam ne mooy Malick Thiandoum wala suñu papa Ngagne Diagne.
Mais Fadam, bi nga toogee dégg kàddu yooyu jóg.
Non, Pël.
Num nan la la def ah?
Non Pël, déglu baax li ma lay wax. Barki Xalifa Ababacar Sy ma yaakaar defalu ma Yàlla lu tax mu ñëw.
Ko Fadam moo complot.
Du ma tontu ci loolu, loolu du ma ci wax, jégal naa ko te Yàlla tax. Waaye barki Xalifa Babacar Sy ma yaakaar, képp ku taxaw di yàq sama der te defuma waxuma la, billaahi di nga ko gis. Man lu baax rek ma taxoon a jóg, ñu taxaw ji ma jéem a jaboli ak Sénégalais yi, garaawul, àdduna mu solo, mais l'essentiel lépp lu may def lu baax ak lu avancé loo làmb rek a tax ma di ko def.
Mais Fadam.
Sama digganteeg Baye Ndiaye nag ci wàllu làmb, Baye Ndiaye dama koo fréquenté, mu jàngal ma àdduna. Baye Ndiaye laa njëkk a fréquenté ci làmb, mu wan loo ma yoon bi may jaar pour mën a tekki ci sama àdduna, pour mën a ci sama àdduna. Fan ngay jaar pour mën a say doom mën a nekk ci bien ëllëg, nan ngay jaar pour ëllëg nga mën a investir dara, fan ngay jaar pour ëllëg nit ñi mën laa naw, boo waxee mu woo la guddi corriger la, kooku da nga koy jàpp. Man li may am maa koy liggéeyal suma bopp. Du Baye Ndiaye, du Aziz, du Makan, du ki nga xam ne mooy Mansour Ba, du kenn. Billaahi wallahi tallaahi, ñaari promoteur lii ma lay wax nii, ñaari promoteur laa mës a liggéeyal ci làmb yu mag ba làmb ja jeex, ñu woo ma yëkkati xaalis teg ko sama loxo ndax coono go promotion yi may def ci làmb muy Baye Ndiaye ak Mansour Ba, loolu kay man maa ko.
Mais Fadam dafa am lu mu la bëgg a laaj tuuti. Xam nga Abdou Aziz dafa dugg léegi am lu mu leeral loo xamante ni. Am na lu bari lu lëntoon ci bopp nit ñi. Xam nga duma tontu kenn. Maanaam dindi tuuma la, mais xuma defar sab der la.
Mais du ragal.
Waaw, du ragal quoi, mais defar sa der la. Est-ce que jotul?
Non, non, Père Mbow. Père Mbow.
Attends, attends, attends. Xam nga coow li coow li coow.
Bëgguma continuer foofu, xam nga tax bëgguma continuer foofu. Aziz Ndiaye lii mu wax doy na sëkk. Man mënumaa xas Abdou Lahad. Ndax nit mënoo taxaw tàgg ko, tey nga bëgg ko xas.
Dëgg la.
Père Mbow, Abdou Lahad leen rek laa séq ak moom, muy sama mag. Ma xam ko, daan ko fekk Seras.
Ndeysaan.
Sama premier combat arène, Abdou Lahad moo ko signé.
Kooku doon bëreel.
Sama deuxième combat arène, Mor Fadam moo ko signé. Kooku man su ma ko waxee lu ñaaw, man du ma gor, man mënumaa taxaw Abdou Lahad bu xewlee Njaasaan ma dem xëy suba 8 heures dem këram ba fajar, ba fanaan ko ba fajar ñibbisi, kooku taxaw tey ji xas ma, ma di ko tontu. Kon man du ma gor.
Ndeysaan.
Yaa gore.
Man li ma xam ci moom mooy Abdou Lahad ku baax la. Àdduna nag nit ñi ñëw ci yow di la wax, ñoom ñoo lay juum la chaque jour. Aziz Ndiaye li mu wax Abdou Lahad dara new ci. Mooy toog naa ci télé seetaan Fadam, dégg ko mu naan caatu yaraax buñ ko yokkul du bëre. Kon loolu bu ko waxee taane ak moom li mu war mooy mu jéem a xam ni fan lañ waxee, mooy doon ci doon dox tànku jàmm. Te loolu lañ ci waxee, mais ak lépp lu mën a am. Lépp lu mën a am, Abdou Lahad nit ku baax la te ku ñu xam ci làmb la. Mais l'essentiel kilifa la, nga kilifa balaa ngay wax. Kilifa du fëgg dënnam.
Dëgg la.
Benn doomu aadama rek moo yooyu fëgg dënnam, muy Yàlla suñu borom. Suba ak jàmm bu ma dajeek Abdou Lahad, na ma ko daan nuyoo laa koy nuyoo, cër bi ma ko joxoon laa koy jox, mooy ñaari loxo laa koy nuyoo.
Dëgg la de.
Maanaam dafa su ma déggee ngay wax, dafa def erreur de communication.
Non, loolu man mënu fa cee wax pël, man daal l'essentiel daal nuyu naa ñëpp. Ñaanal naa leen jàmm, yàlla neen Yàlla defal jàmm kër gi di Albourakh Yàlla.
Waaw, mais Fadam.
Jàmm, jërëjëf, jërëjëf pël, jërëjëf.